1 heure di benn waxtu jot ca Ngent ak ca Taxi Kaw nekk ca Thiès, ñu dëkk ak yéen ci xibaar yi.
El Hadj Ndiogou Diène.
Li ci gën a fës, 3 fan des ci wote yi, ministre de l'Intérieur sol dàllam di nemmeeku ji wàccaay yi. Mouhamadou Makhtar Cissé ma nga ca Thiès di nemmeeku ay bërëb wote ngir xool ndax lépp mi ngi jaax yoon. Mu fekk jamono joju fitna di wéy ci campagne électorale bi ci Casamance. Caravane Souleymane Ndiaye bu SAPCO la ñu songi ak i xeer ba ay nit jële ci gaañu gaañu. Prestataire ya nekk ca Centre national de transfusion sanguine, di bërëb bu ñuy mayee deret, tàmbali yëngu-yëngal. 4 weer a ngi nii fayekuñu, nee nañ nag mënatuñu. Cheminot retraité ya nekk ci chemin de fer woy di sàkku ñu fay leen seeni ndàmpaay, waral ñu fanaan bik ca gaaru Thiès, di benn dëkk ñaari gaar. Dañu ca xibaaru bitim réew, xibaaru tàggat yaram ak yéenekaay yi. Gannaaw xibaar yi, journal de la campagne, di xibaar yi ñeel campagne électorale bi. Mu nekk li gën a fës ci xibaar yi nes luñ ca indi lañ ci ay faram-fàcce.
El Hadj Ndiogou Diène.
Aliou Ba moo nekk ci machine bi. Mbokk yi, ñu leen di nuyu, di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. 3 fan des ci woote yi nga xam te ne dimanche lañ koy amal ci Sénégal, ñu war a tànn njiitu réew mi. Ci loolu nag ñu ngi ci wàccaay yi, waral ba ki nga xam te ne mooy ministre de l'Intérieur Mouhamadou Makhtar Cissé xëyoon tey dem ca Thiès, nemmeeku ji ay béréb yoo xam te ne bérébu vote la. Moom nag li mu fa gis moo di ne mbir yi daanaka li mu gis gum dal na xel ci wàllum wàccaay yi. Dañ koy déglu moom ministre Mouhamadou Makhtar Cissé ci micro Cheikh Anta Diop.
Donc élection bi lii aada la, su amee élection toujours dugguleet ministre de l'Intérieur, comme moo yore en charge des élections, day wër nemmeeku bërëb bu wotekaay yi. Yenn yi du mën def yëpp, mais dafa am yu ñu ciy tànn rek. Muy doon junj ni su fa fekkee ni lépp yemb na foofu, ñu jàpp ni noonu la lépp nekk ci yeneen centre yëpp. Donc daan nañ ko def ci ñaar ba ñetti région. Ren ak xat-xat beeg nu mu demee, xam ngeen ko, ñun bu ñu jëlee service ak léegi xëy na ci 10 jours lay toll. Donc nu yemale ko ci région de Thiès ak Dakar parce que moo nu gën a jógee. Daanu def Thiès, dem Mbour léegi suñu fi jógee, su après suba nu def Dakar pour xool dispositif électoral bi nu mu nekkee. Yéen a ko gisandoo, matériel bi mi ngi fii, bulletin yi mi ngi fii, cachet yi mi ngi fii, liste d'émargement yi mi ngi fii, les bureaux sont également en place. Ñuy fàttali rek ni que ni pour nu ku nekk da nga war a jouer rôle pour scrutin bi jaar ci yoon. Ku nekk su respecté lu mu war a def rek, jàmm dina am. Moo xam acteur politique yi la, moo xam électeurs yi la, moo xam yéen ñu nekk ci bureau de vote yi, moo xam Sénat aussi. Ku nekk am nga sa pàcc boo war a jouer. Seetlu nu nag ni ren candidat yi 19 la, bëri na bëriwul, ndax liberté ñëpp lu nu nekk candidat su ko ginnaaw bu ko yoon mayee. Mais 19 bulletins de vote, su fekkee nu bëgg ko topp di jël yëpp, dina gën a dina gudd, te lu mu gën a gudd mën na gën a indi ay jafe-jafe nuy prolonger vote yeeg yooyu. Donc comme loi code électoral permettre na ko, def nañ ko fi ay élections yi passé. Électeur bi am na droit mu jël juróomi bulletin au lieu que mu jël 19 yëpp. Am na droit mu jël juróomi bulletin. Su juróomi bulletin yooyu su duggee, mu tànn bu ko neex mu voté.
Mbirum carte yi nag, loolu ñu ciy leeral.
Awma ci lu ma ci leeral ndax dara lëndumu ci.
Mu nekkoon Mouhamadou Makhtar Cissé, ministre de l'Intérieur, tey jii foofa ca Thiès. Des ba léegi ci wàllum wote yi, campagne électorale bi nga xamante ne suba si àjjuma ji sax lay jeex. Fitna nag di ci gën a jolli fële ca diwaanu Goudomp. Foofu nag ay jàppante moo fa am, ndaxte ay caravane bu directeur général bu SAPCO Souleymane Ndiaye la ay nit jóori xeer. Moom nag mu daal di tuumaal ñi nga xamante ne ñoom lay jonganteel foofu lay ca diwaan ga. Lamine Ba.
Dal bi nga xam ne nemmeekoon nañ ko ci doxalinu campagne électorale bi mu dooree ba léegi, daanaka dàq na démb, ndaxte coalition Benno Bokk Yaakaar bi nga xam ne moo ngi doon amal li nga xam ne moo di ab caravane fa nga xam ne moo di Boutoupa Camaracounda, dañ leen a attaqué, sànni leen ay xeer, ba tax na am na juróom nit ñi nga xam ne jëlee nañ ci ay gaañu gaañu, waaye it ay chaise yi nga xam ne yàqat nañ ko ba yàq sa li nga xam ne nag moo di oto maire bi nga xam ne moo di Ousmane Sène mi jiite Boutoupa Camaracounda. Li ko soriwul dara ca Goudomp foofee, caravane bi nga xam ne Souleymane Ndiaye di DG bu SAPCO mu ngi ko doon amal, moom la ñu sànni ay xeer ba mu am ñi nga xam ne ñoom it jëlee nañ ci ay gaañu gaañu. Souleymane Ndiaye, DG SAPCO, di tuumal ay adversaire am yi nekk ci Goudomp.
Am na ay militants yu nga xam ne gaañu neen, te ñu ngi koy déplorer bu baax, di wax opposition bi neen revenir à la raison, parce que jàmm si la lépp xej. Ñoom jamono ji dañoo désespéré, désespéré neen, ñëw gis mbooloo bu nga xam ne daf leen tiital. Ñu ne nag wax dëgg Yàlla ñoom dañu indi violence, mais c'est peine perdue, c'est peine perdue. Ñun tey leen gën a déterminé wu. Ñu gaañu, ñu leen di masawu bu baax, di ñaan loolu mu bañ a amaat.
Waaye nee na loolu yàqul dara ci détermination bi nga xam ne moom bi di Souleymane Ndiaye am na ko jëm ci wàllu fexe ba Amadou Ba am ndam li ci élection bi ñu war a amal ci dimanche bi ñu dëgmal.
Ñëpp gis neen mobilisation exceptionnelle bu nga xam ne moom moo am fii tey Goudomp. Tey ay junney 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 nit ñoom ñoo génn, département bi yëpp ñoo génn. Mais lii lu muy wone mooy que la coalition Benno Bokk Yaakaar, nga xam ne mairie département yi ñëpp booloo tey doon benn, doon benn say, victoire bi day gën a rafet parce que victoire bi moom assuré neen ko ba pare.
Campagne électorale bi nag, coow li dafay faral di bëri loolu, ba tax na jamono ji li ñuy seetlu ci ay violence tàmbali na di jaaxal ñu bëree bëri. Lamine Ba, Ziguinchor, rajo Futurs Médias.
Lamine Ba des ci campagne bi ak Idrissa Seck mi ngi woon ca diwaanu Louga. Moom nag nee na daal Sénégal liñ ko xamee muy dëkku teraanga, ñëpp di dund ci jàmm ak salaam, bañ a boddi kenn, loolu nañ ko daal di saxal ndaxte loolu nañu am. Ñu déglu ko moom Idrissa Seck ci micro Nafissatou Ndiaye.
Li nga xam ni lii mooy suñu itte mooy incha Allah bu ñu Yàlla defalee ndam le 24 mars, ñu doxal yërmande pour wàññi jafe-jafe yi askan wi nekke, yokk jàmm ji ci Sénégal, yokk kaaraange gi, yokk cohésion nationale bi. Ma bëgg a taxaw foofu pour attirer l'attention de certains leaders et même de certains médias à veiller beaucoup plus soigneusement à éviter tous les sujets de discorde nationale qui touchent au communautarisme ou à l'ethnicisme. Loolu nañu ko moytu. Sénégal dëkk la bu Yàlla suturaal, yooyu musu fee xew. Nañu jàppoo, bokk ndey bokk baay, liggéey suñu réew, te ku nekk xam ne moroomam mbokkam la. Séeréer beeg tukulóor beeg joolaa bi, y a jamais eu de problème entre nous.
Mu nekkoon Idriss Seck. Moom ak jamono jooju Amadou Ba mi ngi woon foofule fa Idriss Seck dëkk di Thiès bik. Ci loolu sax moom mbër mu Benno Bokk Yaakaar digg ne bépp déggoo boo xam te ne nguur gi xaatim na ko ak kuréel syndicat yi daañu ko jëfe. Wax na tamit ni dina gën a jàppandi nekkinu ñi nga xam te ni ñooy takk der yi. Cheikh Anta Diop.
Mbooloo mu takku ñoom ñoo teeru Amadou Ba fii ci boy dugg Thiès ba di ngay àgg ci promenade des Thiessois. Amadou Ba kàddu yi la jëkk a yëkkati jëmale ko ci takk der yi.
Maa ngi nuyu les forces de défense et de sécurité. Bari nañu Thiès, amal nañu njariñ Sénégal lool, muy police, muy armée, gendarmerie, sapeur pompier, service d'hygiène, eaux et forêt, douane. Moi Amadou Ba, président de la République, dinaa leen renforcer, dinaa leen jàppale. Président Macky Sall defal na leen lu bari, mais nañu jàpp ni ça ne fait que commencer.
Liggéeykat yi ci réew mi jox na leen ab yóbbal.
Ndax kenn mënul liggéey réew mi te doo ci boole liggéeykat yi. Je m'engage, li ñu leen yoreel fay leen ko ci balaa at bi di jeex. Bëgg naa à partir du 1er mai, je dis bien tous les accords qui ont été signés par le gouvernement, on travaille à les mettre en œuvre immédiatement.
Amadou Ba nee na Thiès de mooy benn dëkk ñaari gaar, waaye tey jii de bëgg na koo def benn dëkk ñetti gaar.
Man bu mu ñëwee dootul doon benn dëkk ñaari gaar, doon benn dëkk ñetti gaar. Diggoon nañ leen ko yàggul parce que TER bi dina ñëw dès 2025. On va reprendre le chemin de fer Dakar Tambacounda en allant vers le Mali, le financement étant déjà acquis. Parce que man xale yi dama ànd ak ñoom, dama bëgg ñu am ay liggéey ci nu mu gën a gaawee.
Amadou Ba ci kaw podium bi nag oo na responsable politique yi ngir ñoom ñëpp ñu juboo ngir ñu mën a gañe Thiès.
Ablaye Dieye, Siré Dia, Maïmouna Ndiéguène, Abdou Mbow doon quelqu'un d'engagé. Massali, merci pour ton courage.
RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Cheikh Anta Diop moom di Amadou Ba naka démb yenn cadre yu PDS xam ne moom la ñuy woteel ci élection yi di koy jàppale. Waa PDS nag leeral ni jëf jooju ak taxawaay boobu ñi ko wax rek la soxal, ndaxte PDS ba léegi jëlagul benn dogal ci mbir moomu. Ñi ngi déglu seen njiit maître Abdoulaye Wade, fu mu leen joxoñ rek foofu la ñuy xoola, te nag yàkkan ci mun ci dara. Ki ko xam ne di Maguette Sy, nekk secrétaire national aux élections du PDS, nekk tam mandataire bu Karim Wade.
Wax jooju ñu wax nag, damay wax ni mënul engagé parti bi te engagé wul parti bi, parce que PDS dafa am nu mu tëddee. Ay texam dañu wax lu leer, moo di ku mën ki engagé parti bi mooy le frère secrétaire général national, mooy maître Abdoulaye Wade, ci kàddoom ak bindam. Donc ñun waxoon nañ ni ñun ñëpp dañuy toog déglu kàddu président Abdoulaye Wade pour mu wax ñu nan la ñuy taxawee bisu élection bi. Loolu si la ñu nekk, si la ñuy toog di ko dégg. Gis nga nag, parti bi nag moom, ku mu neex mën nga joxe sa xalaat, ku mu neex mën nga wax loo xalaat ci mbir, mais la ngay wax li mënul engagé parti bi. Kenn rek moo ko mën a engagé, mooy le frère secrétaire général national maître Abdoulaye Wade. Fi ñu toll nii, ñëpp a ngi joxe seen xalaat, militants yi, Responsable yi, ku nekk mu ngi joxe xalaatam ci élection bi, nan la war a demee, nan lañ ci war a taxawee. Mais yooyu xalaat yooyu ñu ngi leen di dajale di leen jottali ka nga xam ni kii moom moo war a jël décision bi ëllëg, mooy président Abdoulaye Wade. Ñun nag yàkkamti wuñu, nekkuñu dans la précipitation, parce que décision bu président Abdoulaye Wade di jël day engagé avenir u parti bi, engagé avenir u Sénégal. Donc kenn du parax paraxee mbir mi. Lu ñuy ñaan moo di militant yi nañu dal, nañu tey te déglu kilifa bi nga xam ni mooy président Abdoulaye Wade. Kilifa soo ko amee da nga koy wóolu. Ñun si loolu la ñu nekk.
Kilifa boo ko amee da nga koy wóolu, ci loolu nekk di kàddu yi Maguette Sy ni di kenn dénk wàllum élection ci PDS, nekk tam mandataire bu Karim Wade. Njiitu réew mi, président Macky Sall, ci waxtaan mu seq ak waa BBC, xam ne ne amul dara wala jéggal koo xam te ne war na ko def gannaaw dàq ngi ñu dàq woote ak li ci am yëpp. Nee na nag amul lenn loo xam te ne mën nañ ko jiiñ ci taxawaay bi mu taxawoon ci mbir moomu. Ay nag ñiy gëstu ci wàllum politique ne njiitu réew mi ni mu waxee noonu la warul nag nekk koo xamante ne, parce que bu ko nangoo rek day mel ni loolu mën na gàkkal deram ci biir réew mi waaye itam ci bitim réew. Seydou Nourou Ba.
Abdourahmane Thiam di professeur agrégé ci wàllu science politique ci université bu Ndakaar dafa jàpp ne kàddu njiitu réew mi nag yi mujj ci waxtaan ak ñii di waa BBC yoon la, ndax président Macky Sall bëggul yàq image am laata mu jóg ci bopp nguur gi.
Donc moom jot na fi nag président Union africaine, gis nañu leadership bi nga xam ne joué na ko ci ay conflit yu bari ci sous-région bi ak guerre entre Russie ak Ukraine. Donc yu mel noonu mooy tax aussi du bëgg daal wax li nga xam ne moom moo yàq daal nguuram daal. Que communication homme politique la, communication bu mu mën a def foofu la mën a sukkandiku, maanaam pour mën a kii daal wone der bu rafet daal la bëgg a génn.
Taxaw di baalu loole bu amee kon day nangu ne moom moo def te piège boobee président moom moo ci bëggul dal. Nii ne la gisee kii di Assane Samb di analyste politique.
Moom la loolu mën naa comprendre mu bañ a nangoo baalu, ndax tamit xam nañ ne ñu ñëpp nag xam nañ bien sûr que nit moom day juum, nit tamit day mënul lépp, mënul parfait, nit day def ay faute. Évidemment moom def na ko comme bépp responsable boo jox ay ndomba tànk, mais di ko demander bu excuse publiquement, loolu day nekk problème.
Waaye nag nangu wala xalaatu njiitu réew mi dal jóge ci bopp réew mi 2 fan ci weeru avril ak lu munti xew ci élection yi.
Li mu le deux coûte que coûte day dem. Loolu constitution bi wax ko, loolu conseil constitutionnel wax ko, loolu ci dernière décision bi nga xam ne conseil constitutionnel jël na ko. Ci dernière décision boobu bi ñuy fixé date 31 mars bi avant le 24, le conseil constitutionnel daf ni au cas où le élection yi jeexul, le président en exercice day resté ba élection yi jeex, mu jox lenge yi ki nga xamante ni mooy ñëw. Te loolu moo conforme d'ailleurs à la constitution.
Président Macky Sall ndax dina méngoog ak dogal bi nga xam ne conseil constitutionnel dal dina ko jël 24 ci weeru mars bi ñu ne, maanaam dibeer, ndax ñaari tour dina am am déet. Foofe nag la ñu xam ndax njiitu réew mi dina dellu am déet ci li mu waxoon.
Monsieur kon mu nekkoon Seydou Nourou Ba. 15 minute moo tegu ci 1 heure ci avenue Cheikh Anta Diop ak ca hôpital Fann.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Ne leen ci xibaar yi di ñaxtu bi ñi nga xamante ni ñooy prestataires ya nekk ci centre national transfusion sanguine, di béréb bi ñuy mayee deret. Ñoom ñooñu nga xamante ne ñooy dem ci askan wi di ñuy mayee deret, di leen di fekk ci fan yu nekk. Tey jii dañoo bank seen loxo te nag nee neen amul àpp. Li ko waral, 4 weer a ngi nii fay ñu leen, ñu di koy ñaawlu. Salimata Aw.
Ñu dajaloo ñoom ñëpp ci diggu centre de transfusion sanguine, sol seen ay blouse yu weex, wane seen nakar. Ñi nga xamante ni nag ñoom ñooy wër ci gox-goxaat yi di fa jëli deret, ñoom nag nee nañu toog nañu 4 weer jotuñu ci li ñu leen di fay. El Hadj Malick Gueye moom mooy coordonnateur collectif prestataire yooyu le.
Ñii fi nekk sama ginnaaw nekk ay biologiste, nekk ay infirmier, lu si ëpp si li nga xam ne mooy collecte mobile bi, mooy maanaam collecte bi nga xam ne dañuy génn feneen dem defi ji ko, ñoom ñoo koy def. Est-ce que tey yoon la ñuy toog lu ëpp 4 weer yoo xam ne du ñu jot suñu payoor? Ma wax leen payoor bi ñaata la: 5000 francs. Dañuy ñëw ñuy liggéey chaque jour de 8 heures à 14 heures pour la somme de 5000 francs. Est-ce que loolu jaadu?
Ci noonee ñu ni dañoo nar a dakkal liggéey bi naka tey, te xamuñu nag kañ lañ koy tàmbaliwaat.
Tànk fayuñu leen liñ leen war a jox.
Dañuy paralyser li nga xam ne moom mooy collecte mobile yi, parce que ñun ñii tey jii wax nañ ne kenn si ñun dootul dem collecte mobile tant que fayuñu ñu suñu xaalis. Après régler itam cahier de doléance bi nga xam ne am nañ ko. Ñun ñëpp xam nañ ne nit tey bu fekkee ne da nga woor, mënoo maye deret. Mu nekk période boo xam ne banque de sang yi dañ siy souffrir, parce que maladie yi ñu ngi toog fi mu toll nii si hôpitaux yi di xaar ay nit dem uti ji sang pour ñëw jox leen. Léegi ñi nga xam ne ñoo war a def liggéey boobu noonu, liggéey bu metti boobu noonu, ñu ne duñ leen jox li nga xam ne moom nañ demandé.
Ñoom ñooñee di prestataires yi di wër di wut deret ni li leen gën a metti moom mooy am njaay indi jóob bi leen responsable yi di teg seen loxo, xamuñu fu ñu jëm. Ci noonee ñu ne yëf yi nag mi ngi bëgg a yàgg, te kenn ku nekk ci ñoom am na lu warloo ak yow loo war a def, te ci payoor bi rek lañu ko yaakaar.
Salimata Aw des ci wàllum ñaxtu ba léegi ak cheminot retraité ya nekk régie chemin de fer. Ñoom nag wanewaat nañ seen bopp tey ji, ndaxte ca gaaru Thiès la ñu fanaan ngir sàkku nag ci ministre économie bi finance koppar yi leen nguur gi yoreel ñu daal leen koy jox. Nee nañ nag xeex bi dañu koy ba fekk ñuy jot seeni koppar yooyu la. Ali Habib Gaye, secrétaire général cheminot retraité bu régie des chemins de fer, ñu déglu ko ci micro Cheikh Anta Diop.
Tey ñi ngi nii tey, bu ñu gisee ñun ñëpp dañoo fanaan fii tey ci gaar bi. Li tax ñu fanaan ci gaar bi tey mooy nit ñi dañoo am lu leen naqari. Les retraités tey, xool xool leen tey, dañoo am lu leen naqari trop. Ndax le ministre de l'économie des finances Mamadou Moustapha Ba, lundi passé dafa ñu convié woon, ñu fekk ko bureau, ñu waxtaan ci suñu mbirum IPRES bii. Ban ñëwee def suñ délégation ñëw ba foofu, kenn fekk ko fa. Deuxièmement, bàyyi fa benn note, son chef de cabinet, secrétaire, du kenn kun fa fekk. Ñëpp dem, fekk gis ñu kenn, kenn recevoir ñu. Vraiment muy lu metti cheminots yi, parce que yebal une délégation ñu ñëw ba bureau mu disparaître, vraiment loolu metti na ci ay magi jëmm nga woo leen wax pour waxtaan ak ñoom. Ndax lan? Seen soxla bi na am, soxla bi du dara ludul dañoo liggéey ba retraité, ñu war leen a fay seeni pension. Ñu dem ba IPRES, IPRES leen ñenn ñi kenn gisu leen, ñenn ñi 5 ans na leen verser, ñii 10 ans, am na ñoo xam sax dara versé ñu leen dara. Loolu lu metti la ci xol. Kon defe naa ne loolu waroon na ci jëmbat aqulaay taalaam, taxaw régler ko une bonne fois pour toutes. Xoolal, depuis avant la Tabaski bii passé, moom moo taxaw Assemblée nationale ni président Macky Sall jox na ko ndigal pour mu régler problème bii mu jeex. Wax dëgg Yàlla, ay travailleurs liggéey ba retraité, kenn wur leen a sonnal. Xoolal barki démb député yi Assemblée nationale, seen problème retraite fa nañ ko dem voté ko mu jàll, ñu régler leen seen problème. Adjoint maire yeeg yëpp, les conseils ñi réglé leen seen i problème. Ah, ñun ñi nga xam ne dañoo nekkoon ci service di produire, wax dëgg Yàlla ñooñu kenn wur leen a sàggane. Xoolal fii ay mag ñi nekk fii.
Mu nekkoon Habib Gaye doon wax ci turu retraité yi nekkoon ca chemin de fer. Tey 21 ci weeru mars di feebar mi ñu jagleel ci àdduna bi trisomie 21, di feebaru mongol. Fële ca Mbour nag, association gi di Enfant Soleil di nag sàkku ñu gën a bàyyi xel xale yooyu, rawatina lu jëm ci wàllum taxaw bi, wàllum paj gi nga xam te ne parents ñii di waajur yi dañuy am ni jafe-jafe ngir ñu mën a leen toppatoo. Ñu bëgg nag ñu gën a bàyyi xel yooyu la xale. Aïcha Ndiaye Dieng moo jiite kuréel gi di association Enfant Soleil bu nekk ca diwaanu Mbour. Ay kàddoom ci micro Ndeye Mati Dieng.
Enfant Soleil association la boo xam ne ay parents ñoo ko créé, parents yi nga xam ne dañu am doom bu am trisomie 21 wala mu am autisme wala mu am IMC. Maintenant dañ ko créé pour xeex regard bi changé, pour xeex xale yooyu am benn insertion bu facile, ba pare ñu am benn inclusion scolaire comme seen morom yi. Comme vous savez, ñoom dañuy judd ñu am ay retard, des fois retard ci wax bi, des fois retard ci comportement, des fois retard ci dox bi. Et loolu yëpp, pour mu bañ a métti torop, il faut que xale bi am ay spécialistes yu koy accompagner. Mais malheureusement prise en charge boobu nag dafa rare te dafa cher ci région yi. Tu en vois rarement, da ngay déplacé wu ba nga dem ay Dakar wala Diamniadio. Donc loolu mu nekk loo xamante ni métti na parents yépp. Donc suñu xeex mooy soins yooyu accessible à tous les enfants, ak foo munti nekk mu accessible ci yow et que ça soit gratuit. Donc ñu ngi woo ñëpp ñu ñëw jàpp ci combat bi, jàpp ci xeex bi. Di leen woo ce 21 mars, journée mondiale de la trisomie 21, di def appel ci bonne volonté yëpp, di def appel ci autorité yi, di def appel ci ñëpp, parce que tout le monde peut aider. Donc ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo ñu jàpp ci combat bi pour dimbali xale yooyu nga xamante ni dañu am trisomie 21 wala autisme wala IMC, ñu am une meilleure inclusion.
Xibaaru bitim réew, Barthélémy Ngom lañ ci àndal. Barthélémy, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Alaaji Njogu.
Mali lañ koy tàmbalee ak génn àdduna, faatu kii nga xam sëriñ bi di Komani Tanapo ci kaso gañ ko tey woon, fa la faatu.
Talaata sax la ñu ko jébbal suñu borom ca dëkkam nekk fële ca Ségou, ñu koy woowee Kuwi moom dëkk ba. Moom nag, imam boobu, luñ ko gënoon a xàmmee moo di loxo gi mu doon dugal ci bi ñu dee xaatim ay accord intercommunautaire ngir jihadiste yi weer seeni ngànnaay. Moom Komani Tanapo nag, ñu ngi ko tegoon loxo 25 ci weeru février gi weesu. Armée Mali moo ko tegoon loxo. Ñu doon ko tuumaal ne dafa nekk di lëkkaloo ak ay jihadistes yu bokk ci Al-Qaïda. Noonee la ñàkkee bakkanam ca fa ñu ko téye woon ca kaso ba. Néew gi nag, démb ab hélicoptère lañu ko yóbboo.
Dem ba réewum Guinée ak procès boom nga boomoon ay nit ci 28 septembre. Tribunal bi daal nañ gàntal liñ leen doon sàkkum di ñu requalifier fait yi, daal di li topp ni ñi ci topp, kon ñu daal di leen di tuumal crime contre l'humanité.
Waaw, moom loolu nag wone ne coow li wundu atte boobu ñuy atte mbir ya fa xewoon 28 septembre jeexagul. Requalification fait yooyu, ka ko sàkku woon mooy parquet ba. Umu Kalsum li.
Ca Guinée, mën nañu ne lu tukkee ci procès bu 28 fan ci weeru septembre jeexagut. Tribunal bi nga xamante ni moom moo war a jugé musiba bi amoon ba lu tolloog 150 ci ay nit ñàkk seen bakkan, te ñi leen def yooyu la ñaawteef di ay takk der ci atum 2009. Loolee mi ngi xewee ci ab meeting bu opposition bi. Ku jege nag bëgguta joxe kàddoom ci li nga xamante ni moo jëm ci wàllum requalification, nettaliwaat ñi yëfi demee. Lu ni mel nag, parquet bi mu ngi koy réclamer, te loolee bëgg nañ ko amal ci jugement bi. Ñu ngi ko doon xamle ci 20 fan ci weeru mars, ki nga xam ne rek di président bu tribunal bi. Ci procès bi nag, défense bi bëggul li nga xamante ni mooy ñu requalifié waat li nga xamante ni moo jot a xew ca jamono yooyu. Ñi nga xamante ni ñoo faree ci camp maître Pépé Antoine Lama meroon nañ ba futt lool. Ñu jàpp ne bile décision day violer ak ak yelleefu doomu aadama yi. Ñuy réclamer rek procès boo xamante ni bu jaar yoon la. Loole tax ñu daal di dugal ab recours jëmale ko ci jugement bi ci fan yi di ñëw, te bile recours dinañ ko formaliser. Loole la xamle. Cour d'appel bi nag dana joxe kàddoom tey tamit dana considérer la xewoon ci 28 fan ci weer septembre 2009 comme crime. Ñu jàpp ne nag kii di supérieur hiérarchique bi mën nañ ko tuumaal nii moom rek mooy responsable ci li jot a xew lépp, tey tamit moom moo jiite ñi nga xamante ni ñoo def yooyu la ñaawteef. Loolee nekk lu partie civile bi yàgg bëgg ci ba procès bi tàmbale boobu ak léegi.
Umu Kalsum li, Alaaji Njogu, dañuy dem ca Centrafrique. Crépin Mboli Goumba moom opposant la foofu la ca Centrafrique. Ñu ngi ko teg loxo, doon ko àtte wàllum diffamation la ñu koy toppee. Moom mi jiite patron bi ñu tuddee parti bi ñu tuddee Patrie. Li ñu koy tuumaal, dafa tuumaaloon justice bu Centrafrique den daal dañu leen ger ba ca fa gën a kawe ca justice ba. Mu di accusation boo xamante nee na bu ko jaree sax dana tëdd 20 at yàlla ci kaso bi, ndax gis na ne la mu wax dëgg la. Ñu ngi ko jàppoon, teg loxo 3 fan ci weeru mars jële weeru mars gi weesu ca aéroport bu Bangui, mu fekk mu doon jéem a tukki dem ca Cameroun. Wàllum diffamation ak outrage à magistrat la ñu koy toppee. Procureur général ba nag dafa ne nañ ko tëj atum kaso, te tamit mu fay ñeenti magistrat yi koy tuumaal, ku ci nekk ci ñoom 125 million ci sunu koppar. Tribunal ba nag 27 fan ci weeru mars bi lay joxe verdictam.
Ñu wax ca guerre ba ca Soudan, l'armée bi nag di wanewaat boppam. Jamono jooju nag réew moom mu nga ca guuta.
Mu ngi ci guuta. Armée bu Soudan moom nee na nanguwaat na dëkk bi di Wad Madina, mu di capitalu Al Jazeera. Ci geneen wàll bi am na ay frappe aérienne yoo nga xamante ne ñu ngi koy def ci yenn position force de soutien rapide ya nekk ci ay gox yu bari foofule. Avancé boobu armée bi di avancé nag, ñetti mbir ak ko waral. Bu ñu sukkandikoo ci ay analyste, ñoom nee nañu bokk na ci apport bi nga xamante ne drone yi am nañ ko ci guerre bi, ak it rôle bi nga xamante ni daal force de résistance populaire yi ñu ngi koy joué ci guerre bi, naka noonu it civil bi, civil ya. Ñetteelu élément bi mooy nangu gi ñu nangu dëkk boobu di Wad Madina, te ñi nga xamante ni ñoo di force de soutien yi ñoom ñoo ko def. Loolu di ñetti ponk yi nga xamante ni tax na ba armée ba di avancé ci jamono ji.
Jaajëf Barthélémy, jeex na.
Waaw, jeex na, waaye dañuy daaneel ak beneen guerre.
Pare ko.
Waaw, guerre bu diggante Israël ak Hamas. Secrétaire d'État bu Amérique di Antony Blinken Moom nee na États-Unis daal dinañu présenté benn projet résolution ci kanamu mbootaayu xeet yi, sàkku ngir ñu weer ngànnaay yi te tamit ñu libéré yenn otage yu nga xamante ne ñu ngi leen teg loxo foofu la ca bande de Gaza.
Jeex na léegi.
Waaw, jeex na léegi.
Jaajëf Barthélémy.
RFM Sport.
Yegg si léegi ci xibaaru tàggat yaram, ànd ceeg Soda Thiam. Soxna Soda, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Haj Ndiogu Diène.
Dañ koy door ak Jeux africains yi ak discipline yoo xamante ne tey la ñuy tàmbali, bokk na ci football si jigéen ñi.
Mi ngi noonu, ñeenti discipline la sax, mu di taekwondo nga xamante ni ay combat par équipe la ñuy amal ni ki tey jii, boxe, athlétisme ak comme ni nga ko waxee football ñeel jigéen ñi. Foofee nag suñu gaynde yu U20 yu jigéen yi dañuy rek xëccoo li nga xamante ni moom moo di médaille de bronze bi ak waa Ouganda. Jongante bi nag bu 17h30 GMT jotee lay doon. Mu di ab équipe boo xamante ni gayndeek U20 yi jot nañoo dajeek ñoom ci éliminatoire mondial lu yàggul dara, waaye nag loolu taxul ña leen di tàggat am yaakaar rek ni mën nañ cee génn, même sax bu fekkee ni ab jogante gu metti lay doon. Ñu teewlu ci kaleen di tàggat di Mbayang Thiam.
Waaw, yombul woon dara si surtout si xale yi, parce que Ghana moo ñu teree dem Coupe du monde, te Yàlla defaat ñu dajawaat fii ci dëkkam, mu éliminé ñu waat en demi-finale. Du yomb, du neex a digérer bu gaaw, mais def nañ suñu kéemtalaay kàttan ba indiwaat xale yi, wax leen ni sport la. Jàng nañu aussi si li nga xam ni moo ñu gàllankoor, jéem a aussi gën a concentré wu ci li nga xam ni mooy petite finalu tay bi pour jël troisième place bi.
Benn médaille moom moo ci des, mu di bronze bi ngeen koy xëccoo. Ci noonee naka ngeen fas yéene amalee jongante bi seen digganteeg Ouganda?
Waaw, match bi dina xaw a wute ak yeneen yi, parce que bi ñuy footballé ak adversaire bi yàgg trop, weesuwul 3 weer si éliminatoire Coupe du monde yi. Bu ñu dajawaatee fii si Jeux africains yi, xam nañ ni beneen match lay doon, du yomb, parce que benn médaille moo ci des te xëccoo la. En plus nu ñu ko waajee ci fànn yu mel ni ci tactique bi, ci technique bi ak aussi surtout si mentalu xale yi, parce que loolu aussi dina doon lu déterminant ci match bi.
Wax nga ko, daje ngeen ci éliminatoire mondial lu yàggul dara. Lan lañ mën a jàpp ci équipe Ouganda boobu?
Équipe bu Ouganda bi équipe bu baax la. Bi ñuy dajeek ñoom à Dakar ak bu ñu demee Ouganda yépp, gisoon nañ que équipe bu ñu taxawal bu nekk en place la. Bi ñu ñëwaatee fii tamit, am chance gis leen ñu jouer ak Ghana, gis nañ beneen xar kanam équipe boo xam ni day football, day xeex, équipe bu bëri ay xale la, maanaam équipe bu bëgg a dem yoonam la daal comme yeneen équipe yi.
Wéy Soda, ci wàllum football ak match xarito Sénégal Gabon suba lay doon ca France, suñu gaynde yi di waajal jogante boobu ca Amiens.
Mi ngi noonu, ci wàccaay googu sax moo tax day yi daañu amal rek seen juróomeelu séance d'entraînement bu 5 waxtu weesoo 30 simili foofu ca stade Licorne bu Amiens, nga xamante ni moo war a dalal jongante gi niki ëllëg bu 19h30 jotee. Séance boobee nag, 15 premières minutes yi daañ ko ubbil taskatu xibaar yi. Gannaaw séance bi tamit daañu amal rek ab conférence de presse d'avant match bu 17h jotee. Niki démb nag, Haj Ndiogu, gaynde yi daal di nañuy tàggatu ba mu des Arouna Sangate mi nga xamante ni nag moom dañ ko mayoon mu daal di reposer, ndaxte dafa amoon ab tuuti gêne bu mu doon sentir ci li nga xamante ni moom moo di ci tànk bi. Ñu jàpp tamit ni diggante Sénégal ak Gabon, seen jongante xaritoo gu mujj, Sénégal moo ko ci daanoon atum 2015 la woon.
Ci wàllum basket, fédération bi jeexal na match aller championnat bi.
Mu di phase aller boo xamante ni nag gis nañ ci ay club yu ci ràññeeku yu sax créer surprise, comme Guédiawaye basket club ci góor ñi, naka noonu itam ci jigéen ñi. Waaye tamit am na ci yenn équipe yoo xamante ni fan ne woon ba léegi juguñu fa, ku ci mel ni AS Douanes mi nga xamante ni moo war a teewal Sénégal ci Basketball Africa League bi. Administrateur bu site basketsénégal.com di Abdou Sey di dellu si waat ci phase aller championnat basket boobule.
Góor ñi mooy ci poule A bi, AS Douane moo ko dominé ba léegi, ndaxte les champions en titre ñoo am sept victoires en autant de sorties. AS Ville de Dakar moo topp seen ginnaaw. Donc ñaari club favori ci poule yi ñi nga xam ne ñoom ñoo maintenir seen statut ba léegi. Suñu xoolee troisième place bi, GBA Moo fa nekk Guédiawaye Basket Academy, moom moo créé la sensation ci saison bi, nekk promu ba pare ñëw bu bousculer hiérarchie bi pour mën a taxaw ci troisième place bi, parce que gëjoon nañ ko gis ci équipe promue boo xam ne da nga yéeg sa première année nga ñëw bokk ci top 3 bi après phase aller yi. Ku ci mel ne UGB ak Bopp ak Port ak Sibac tamit ñi ngi ak Wakam ñi ngi bousculer wu tamit pour mën a bokk ci top 4 bi, te xam nañ ne phase retour yi dina metti trop, ndax même chose la tamit ci poule B bi. Suñu xoolee, Jeanne d'Arc ak Duc ñooy dominé, après Mermoz, US Rail, ASUC ak Louga ak ASFA yëpp ñi ngi ñëwaat, te équipe yooyu yëpp dañoo jegante, donc ça veut dire que les places seront chères. La deuxième phase dina metti trop ci équipe yi, xam naa ne ay batailles yu metti lay doon. Bu ñu xamee ne am na yenn équipe yoo xam ne ils sont quasi qualifiés pour les playoffs, mais le reste des tickets moom ce sera âprement disputé. Bu ñu jàllee ci jigéen ñi, foofu tamit soo xoolee ci poule A bi, AS Ville de Dakar ak Dakar Université Club ñoo ko dominé. Bon, les championnes en titre AS Ville de Dakar, ñoom ñi ngi continuer seen parcours sans faute, Dakar Université Club ci topp juste. Soo xoolee ci poule bi, Saint-Louis Basket ak Debolok ak Diamaguène ak Asfo ak Mbour yëpp ngi en ballottage pour mun a bokk ci top 4 bi. Donc dans la poule B, foofu soo xoolee, Jeanne d'Arc moo ko dominé, moo am 7 matchs, 7 victoires. Et la surprise aussi chez les dames, c'est Guédiawaye Basket Academy, parce que ñoom it, aussi bien chez les hommes, chez les dames tamit même chose lañ def, dañoo ñëw bousculer hiérarchie bi yëpp, ñëw ne ñëw installé wu à la deuxième place. Bu ñu jógee ci deuxième place bi, li ci des yëpp nag classement bi, donc soo xoolee équipe yi dañoo jegante, ñii am nañ 11 points, ñii am nañ 10 points, ñii am nañ 9 points, donc classement bu serré la nekk, te xam nañ ne deuxième phase bi tamit dina xaw a métti trop.
Mi ngi noonu, Haj Ndiogu Diène, mu ne woon Abdou Seye di administrateur site bi di basketsénégal.com, di wax rek ni fédération sénégalaise bu basketball nag dina tàmbali li nga xamante ne moom moo di phase retour championnat yi gannaaw élection yi.
Jaajëf soxna Soda.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, DSL ak seen marque bi di Dekakila, direction de la santé mère enfant, seen transfert d'argent RIA, Soumari.com ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Waxtaan yu président Macky Sall doon waxtaan keroog ak waa BBC, la mu fa wax moom la journal yi xëy di waxtaane ci seen biir. Bokk ci ñoom L'Observateur mi bind na njiit réew mi Macky Sall nee na xol bu jeex ak jaaxle lay boole bu gisee jugement de valeur yi ñu def jëmee ci moom, ñenn ñi dem ci sax ba di ko dëkkal fu mu dëkkul. Nee na ba muy wax ne nañu dàq élection yi, bu ñu ko déglu woon bu boobaa kon amaana ay candidat yu ci mel ne Sonko, Karim ak ñu ni mel danañu mën a bokk ci wote njiit réew mi. Réew mi quotidien tegal ñu ci ne njiit réew mi teg na ci ne la mu waxoon mu di fu 2 avril jotee dafay dem yoonam, loolee ca la nekk ba léegi. Bu le 2 avril jotee ab mandat jeex te kenn falu ci réew mi, du tee moom dafay dem. Journal Tribune nañu ba ko journaliste yi laaje ne ko ndax da ngay jégalu baalu ak askanu Sénégal ak yi fi jaar yëpp, li leen Macky Sall tontu mooy amul pour di baalu ak, ndax jàppul ne def na benn faute bu war a tax muy baalu kenn. Kenn ki ba tey di président de la République Macky Sall, moom la journal Sud Quotidien xëy ba bind ci xëtamu njëkk ne Macky Sall mi ngi dédouané boppam ci fi xew yëpp, lu ci mel ne élection présidentielle yi mu reporté, manifestation yi mu fu jur ginnaaw bi ba ay nit loolu ci. Vox Populi nañu Macky Sall nee na jéggaluwul kenn ndax tooñul kenn. Soleil national nañu président national sàkku na ci askanu Sénégal ñu ànd ak jàmm ak dal, maanaam calme ak sérénité ci wote yi ñu jëm dimanche. Mu di ay wote yooyu journal Libération mi ngi wax ne candidat yi ca nekki campagne ñoo ngi ci seen virage bu mujj. Le Quotidien ne ko moo taxit ralliement yaa ngi mel ne tulleeg màlle. Cheikh Tidiane Dièye, borom président bi ñu bëgg, moom nee na léegi Jomaay président la bëgg, retiré na candidature am, tekki ngembam, dem ànd ji ak Diomaye Faye. Gis nañu it lu toll ci 73 ci ay mouvement ki parti politique yu dem ca Khalifa Ababacar Sall. Ci jamono jooje libéraux yu bari yu nekk ci Parti démocratique Sénégal dem nañu fekk ji Amadou Ba. Mu fekk nag booba it kii di docteur Rose Wardini, Le Quotidien nee nañu moom it dem na ànd ji ak Amadou Ba. Bu ñuy lim ñi dem ànd ji ak Amadou Ba, Point Actu nee nañu ci boole borom Cap Sénégal naataangi mu di Abdoulaye Fall. Nee na moom it Amadou Ba lay jàppale, ndax booy wër nit kuy symboliser commis de l'état bu mag, booy wër espoir, booy wër compétence, ci Amadou Ba la nekk. Journal bi nañu ralliement yi des na, yemul foofu, ndax Cheikh Abdoulaye Mountakha Niass, borom mouvement Madane mi newoon ci Benno Bokk Yaakaar, jóge na fa dem ànd ji ak Déthié Fall. Li tax nee na mooy Sénégal dafa jëm foo xam ne nit ku xereñ te am xam-xam boole ci ak rigueur rek moo ko mën a jiite, te loole Déthié Fall moo ko ci doy. Lise ko nañu candidat bii di Anta Babacar Ngom, borom arc, moom it lonku na Ada Fass ci ay flèche am. Mbër mi di Ada Fass, yéenekaay bi nee nañu fabu na dem ci Anta Babacar Ngom. Ñu fabu dem seeti Bassirou Diomaye Faye ci journal Bës Bi Le Jour, fa mu fekk baax di ca Njaay Njaay ga ca Njagañaaw. Journal bi nee nañu fa la demoon démb. La yéenekaay nañu demoon ne ci diwaanu Kaolack moom Bassirou Diomaye Faye, fa la ko aw ñañoom intronisé def ko roi du Saloum. Journal L'As mi ko bind mi ngi ñuy waxit ne kii di Amadou Ba moom ma nga woon.
Woon démb ca diwaanu Fatick, Mbour ak Thiès, waaye la ñu seetlu mooy fu mu jaar mbooloo mu bari ñoo koy teeru, ñoo koy wër, ñooy ànd ak moom. Ci teeru bu mag bi ñu teeru Amadou Ba démb ca Thiès ak mobilisation bu rëy bañ ko fa defal la, Sénégal mi ngi ñuy xamal ne responsable APR bi di Malay Diop, jiite mouvement AFA, mu di ànd fal Amadou Ba, lu rëy la teeru seen candidat bi ca benn dëkk ñaari gaar, waxal ko feet mbaax gu rëy, teg ca it kaañoo opposition bi ba doyal. Kañ la coowal Barça wala Barsàq di doy ci réew mi? Yëral xët mu njëkk Libération, mi ngi ñuy xibaar ñaari gaal yi loo ci yeboon ay Sénégalais déparé woon ca Ndar ak ca Gànnaar diggante altine jàpp talaata. Gaal yi, journal bi nee nañu ca Daxlaa ga ca Maroc fa la ñu mujj. Ñoo ngi ci wax lu mu néew néew ñaari néew yu ñu ca fekk. Ñu fekk ci xët mu njëkk journal Les Échos beneen xibaar. Xibaar bi mooy Baye Modou Fall di Boy Jinne mi ñu téye woon ca prison bu Njaareem lépp 3 weer boobaak léegi, jëlee nañu ko ci prison bu Jurbel, indi ko Rëbës fii ci Ndakaaru, ndax nee nañu dañuy ragal mu évadé waat.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, DSL ak seen marque bi di Dekakila, direction de la santé mère enfant, seen transfert d'argent RIA, Soumari.com ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay yi, Mamadou Mouhamed Ndiaye lañ ci àndaloon, ñu koy gërëm bu baax. Mbokk yi, foofu leen yem.
Bu neexee Yàlla, candidat yu ci bëri nag kon tàmbali wutal si Ndakaaru. Agenda bés bi, Awa Mbay lañ ci àndal.
Coalition Diao 2024 ñu ngi leen di xaar tey fu mel ni Kaolack, Kaffrine, Koungheul, Koumpentoum. Professeur Daouda Ndiaye moom di ñibbi si Ndakaaru gannaaw ba mu pare ca Kaolack démb, amal fa ab caravane. Candidat PUR bi di Aliou Mamadou Dia mu nga ca Mbour tey, karawaanam di door bu 6 heures jotee, muy wër Joal, Nguéniène ak Thiadiaye. Lu jëm ci programme coalition Benno Bokk Yaakaar, ñaari région dinañ fa amal ay activité foofee si Ziguinchor. Amadou Ba bu fa pare dina jël avion ñëw dal si Dakar, daf ab karawaan jaar Mbaaw, Kër Mbay Fall, Kër Massar, Yëmbal Nord, Thiaroye Gare, marché Syndicat, jeexalee nag ci stade Alassane Djigo bu Pikine. Serigne Mboup moom tey ci campagne alxamesam gi ñetti jëmukaay la am, muy Kébémer, Thiès ak Tivaouane. Déthié Fall sax mën naa dajeek moom, ndax moom itam dina dem ca Kébémer gannaaw ba mu njëkkee Louga ak Gossas. Coalition Diomaye Président, gannaaw seen meeting ba démb ca Mbàkke, tey nag Njaga Ñaaw la ñu bëgg a mobiliser, amal fa beneen meeting. Équipe campagne Mahammed Boun Abdallah Dionne moom Mbuur ak la ca biir la ñuy wër tey ci alxames ji. Thierno Alassane Sall mi ngi ci Ndakaaru di amal karawaanam ci Pikine ak Tëngéej. Ci coalition Malick Gakou 2024, département Dakar la yem tey ci alxames ji. Ca waxtu woowu Khalifa Sall moom dina ko fekk ca Ndar Géej, mu wër ay quartier yu bari, amal fa ay karawaan. Guddi gi nag mu jubbisiwaat ci Ndakaaru.
Jërëjëf Awa Mbaye. Thiès nag démb xumb na lool ak campagne bi. Lu ko waral moo di ay coalition yu bëri ñoo fa daje foofee ci benn dëkk ñaari gaar. Ci wàllam, Déthié Fall ma nga woon na ca boor yi Mbàkke, diggée na fa nekk ne bu ñu ko falee, jafe-jafe ga ñuy am ngir am wàllu ndox dina ci indi saafara. Ak ci campagne ak Ana Rocha.
Démb alarba, Thiès xumboon na lool ba xaaj ci guddi, caravane yi di doxantu ci biir diwaan gi. PUR, Idy 2024, République des valeurs, ba sax nag daal di dalal candidat coalition Benno Bokk Yaakaar. Meeting la fa doon amal moom Amadou Ba, muy rafetlu ngor ak patriotisme bi nga xam ne moom la seetlu nee na ci doomu Thiès yi. Mu jël ay engagement itam jëm ci wàllu centrale syndicale, ci wàllu takkader yi, patronat bi, waaye itam askan wi ngir ñu wëyal yoonu yokkute gi. Fu sorewul dara Thiès, candidat coalition Diomaye Président mu ngi fa woon ca Bambey, ànd ak yenn leader yu ci mel ni Aïda Mbodj. Bassirou Diomaye Faye daal di engagé wu nag dina andi saafara ci jafe-jafe ndox mi nga xam ne moom la nemmeeku ci dëkk kaw yi. Nee na dafa seetlu ne ay weer a ngi nii askan wi ñu ngi xeex ak société yi nga xam ne ñoom la ñu dénk gestion forage yi. Diomaye Président mbébétam mooy kon bu jëlee nguur gi, fexe ba andi ay coppite ci anam yi nga xam ne moom la ñu yore ndox mi ci dëkk kaw yi. Mu nekk itam benn ci projet wu Déthié Fall président. Gannaaw Bambey, njiital PRP daal di dugg ci biir département bu Mbacké. Ci programme candidat coalition Déthié 2024 bokk na ci andi saafara ci jafe-jafe ndox mi ca diwaan gu sell gi di Touba, daal di ko lëkkaloo ak Lac de Guiers. Déthié Fall yokku si ne bëgg na itam andi saafara ci jafe-jafe mbënd mi, ci wàllu ñàkkum xëy mi, waaye itam ñàkkum infrastructure sanitaire yu doy. Ci bët gànnaaru réew mi, candidat coalition Idy 2024 daal dina amal jano ak taskatu xibaar yi démb. Idrissa Seck nee na lu mu seetlu moo di napp gi nekk na secteur bu sooxe lool, te nag Exploitation pétrole ak gaz gi yëkkatiwaat na yeneen jafe-jafe jëm ci wàllu aar suñu alam gi. Ci programme bi mu dippee Pacte, moom mi ne woon premier ministre mu ngi leeral ni am na programme spécial bu mu jegleel Ndar. Laata loolu mu ngi woon Louga, nga xam ne dalal na niki démb itam kii di Khalifa Ababacar Sall. Foofe moom mi ne woon maire bu Ndakaaru, nekk itam candidat coalition Khalifa président, daal dina fësal mbébétam ngir gën a dooleel daayira yi. Gis-gis yi moo di fexe ba daayira yi fa amal formation professionnelle, bu ko defee képp ku génn ci daayira yi di nga am ab métier. Ci bët saalumu réew mi, Aliou Mamadou Dia moom nee na dafa fas yéene taxawal ab usine de transformation des fruits, ndax bu ñu sukkandikoo ci candidat coalition AMD 2024, Kolda bëri na li ñu fay bay ci wàllu fruit, waaye nag dafay gaaw a nëb ndax industrie de transformation moo fa amul.
Jërëjëf Ana Rocha. Ibrahima Diabakhate, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Fama Dione.
Foofee ca Kédougou, 2 fan rek des campagne bi daal di jeex, waaye nag ñaari coalition ngeen fa gën a nemmeeku, mooy bu Diomaye président ak bu Benno Bokk Yaakaar.
Dëgg la Fama Dione, ni nga ko waxee noonu la. Ci jamono ji ñaari coalition la ñu gisagum ci terrain bi, mooy coalition Benno Bokk Yaakaar bi tàmbali campagne am dimanche bi weesu ni ak ñëw kii di Amadou Ba ci seeni candidat fii ci diwaanu Kédougou. Depuis booba daal ñu ngi wéyal seeni campagne, responsable yi ak tamit comité électoraux yi ñu ngi amee ay caravane ak visite de proximité, rawatina fii ci diwaanu Kédougou, ci commune bu Kédougou. Ci beneen coalition bi bu nekk ci terrain bi mooy te muy multiplier sorties yi ci yeneen i diwaan yi ci biir région bu Kédougou te boole ko ak ay caravane ak visite à domicile, mooy coalition Diomaye président. Même su fekkente ne kii di Bassirou Diomaye Faye jotu lañ yegg si fii ci Kédougou, waaye kii di Ousmane Sonko jiite na fi benn caravane bu takku takku fii ci Kédougou pour jottali nee na message seeni candidat. Ci jeextal campagne bi, Fama Dione, jot nañu benn xibaar bu bàyyi ko fële ci Saraya bu ñuy xamal ne militants yi ak sympathisants ñi nekk ci Parti démocratique bu Sénégal te bokk ci fédération départementale bu Saraya ñëpp fax wutali coalition Diomaye président démb ci benn ndaje bu mag bi ñu amaloon fële ci commune bu Saraya, Fama Dione.
Jërëjëf Ibrahima Diabakhate, suñu correspondant foofee ca Kédougou. Ñu jox kàddu gi nag Sénégalais ya nekk ca bitim réew. Ñu taxaw nag tey jii ca Mali. Badara Lo, ab doomu Sénégal la bu nekkee foofee ca Bamako, nee na nag bu sañoon dina am koo xamante ni dina bàyyi xel loolu waa bitim réew ci bopp nguur gi, donte ni sax Mali réew la buy ami jafe-jafe ci wàllum karange. Ne ñu nag ñoom jamono ji seen karange dara lam-lamew ko. Ñu déglu ko.
Ñu ngi ci campagne bi, ñu ngi koy dund ak les représentants des candidats et des coalitions de candidats. Ah, léegi nag ñu ngi toog ñun ñëpp taxaw di xaar dimanche soobu Yàlla dem, kenn ku nekk maanaam ni nga ko bëgg nga defee ko noonu, xool ka nga yaakaar ne moo gën ci yow, moo gën Sénégal, nga fol ko. Bu loolu passé aussi, en tant que Sénégalais de la diaspora, di wax ci turu diaspora bi yëpp, ñu ngi ñaan bépp président boo xamante ni ñëw nga toog nga gestuwaat ñu bu baax a baax a baax. Kenn umpalewul ne diaspora bi financièrement, économie, ci économie lu muy dugal ku nekk xam na ko, quel que soit fi mu nekk dans le monde. Te it gën ñoo gestu, maanaam gën ñoo taxaw, gën ñoo jàppale ba suñu dellu si Sénégal gën a yomb si ñun, nu mu gën a gaawee gën a baax si ñun. Fi ñu nekk nag nga xam ne mooy Mali, si ñun yàgg nañ fi, xam nañ fi, miin nañ fi, sant nañ fi Yàlla nag bu baax a baax a baax. Sécuritairement ñu ngi fi sant Yàlla, ndax sécurité mënta passé xëy nekk sa activité ba ngoon jot, ba guddi jot, nga wàcc dem ñibbi sa kër.
Nataalu bés bile bokk na ci 18 yi nga xamante ni ñu yóotu bopp réew mi. Président mouvement Tekki, di ab mouvement politique et citoyen, bokk ci conférence des leaders coalition Siggil Sénégal, Mamadou Lamine Diallo, nataal wi ak Ndongo Ka.
Mamadou Lamine Diallo bokk na nag ci candidat wu élection présidentielle yi nga xamante ni kat jàpp nañ ni am nañu profilu homme d'état. Mu ràññeeku loolu nag ci ay bindam wala ay déclaration yu muy def ci débat public bi jëm nag ci ay sujets yu aju ci wàllu économie bi nga xamante ni coowal Petrotim daal dinay jib. Intervention ba mu def nag ca télé anglais bii di BBC ngir wone jaaxle gi mu daal dee am ci gile mbir, mel ni nag ba fi mu toll nii dees na koy fàttaliku.
9 billion? Mm-hmm. But is it true?
Yes, this is true.
I'm Deeply disappointed that our leaders can accept such deals.
Ak li ñu koy jiiñ naan moom nag kàngam la ci intellectuel yi, taxul nag mu daal day sori lii di géewu politique bi. Moom Mamadou Lamine Diallo dugguleet nag muy bokk ci élection présidentielle, ndax nekkoon nag candidat ci élection présidentielle yu 2007 yi, daal di ci am 0,48%. Moom président bu mouvement Tekki bokkit ci ñi nga xamante ni sooboon nañu seen loxo ci liggéey yi aju woon ci assise nationale yi ñu fa ameloon ci atum 2017. Ci la daal day def nag jéego bi gën a rëy ci wàllu politique ci élection législative ya, ndax ca moomale at moom Mamadou Lamine Diallo ci lañ ko fal mu nekk député, laataa ñu koy tollantil nag bile mandat ci atum 2022. Moom it doon na ki nga xamante ni moo daal dee taxawal réseau des parlementaires sur la bonne gouvernance des industries extractives.
On peut pas se réveiller un bon matin en disant: moi je fais le TER, je fais l'autoroute à péage, je fais le PUDC, ceci, ceci, cela, des investissements politiciens, et vous voulez pas vous faire rattraper par la macroéconomie.
Boo génnee Sénégal, Mamadou Lamine Diallo boole nañ ko nag ci économiste yu gën a mag ci jamono ji. Doon na docteur en économie ca école des mines bu Paris, nga xamante ne it fa la amee diplôme d'ingénieur polytechnicien. Jot naa liggéey it ca Banque mondiale ci année 90 yi, laataa muy dellu siwaat Sénégal ngir liggéey ak waa BCEAO. Mamadou Lamine Diallo nekkoon na tamit conseiller ca primature diggante 1994 jàpp 2001. Gannaaw gi nag, ci atum 2003 ci la daal dee dem ca commission bu Union africaine nekk ca Éthiopie. Ci atum 1996 ci la daal dee génne ab livre tuddee ko nag « Les Africains sauveront-ils l'Afrique », mu doon téere boo xamante ni mi ngi ci doon samp ay laaj yu aju ci pertinence su politique d'ajustement structurel yu ñu fi daal dee amal. Ci atum 2004 tamit, moom njiitu Tekki daal dee génnewaat beneenu téere bi la yoon mu tuddee ko « Sénégal, un lion économique », mu ànd ak point d'interrogation. Ak yile xalaat yëpp mu daal dee am nag ci wàllu économie, te mu daal di koy yaatal lool nag ci téere yi mu daal dee bind. Moom candidat bu coalition Tekki 2024 di am yaakaar ngir ngoonuk 24 mars gi nu dëgmal, bu nu ko tabbee nag mu doon président de la République, mu mën koo doxal ngir jariñ réew mi.
Jërëjëf Ndongo Ka. Santi Agne, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Yaay membre comité directeur bu CNOSS, nekkit président fédération handisport. Alors ñuy waxtaane tey en campagne bi ak candidat yi di jéggalu. Est-ce que bi campagne bi tàmbalee ba tey am na candidat yu ñëw nemmeeku leen?
Waaw, jot bu ñu rencontré candidat yi, waaye ñu ngi leen di suivre, di xool seen programme, di leen déglu, parce que ñun li ñu soxla xam nañ ko bu baax.
Ci atum 2019, président Macky Sall, 2012 sax la ko tàmbali woon, ñëwoon na seet si woo leen. Est-ce que engagement yi mu jëloon def na ko après?
Waaw, ay la yéwén, jël engagement yu majeur yi mu jëloon def na ko. Ku gis infrastructure yi yokk na ko, budget ministère bi yokk na ko, wax dëgg Yàlla. Waaye nag problème yi dafa bari, te problème yi ñi ñi jànkonteel dafa bari. Moo tax d'habitude dañuy rencontrer président de la République yi, les candidats au deuxième tour. Su ko defee ñu wax leen yéen lan ngeen fas yéene, ñun ñu wax leen la ñu bëgg. Mais dañuy suivre seeni programme. Li ñu bëgg nag moom xam nañ ko bu baax, waxtaan nañ ci bërki dem boo njaay, ñun président de fédération yi ak l'actuel ministre des sports. Président bu toog, bu soobee Yàlla dinañ dem seeti la, wax la li ñu soxla, nga wax ñu loo mën, ñu continuer liggéey.
Mais boo nga xoolee programme yi, ñu ci bëri li ñuy wax ci wàllum tàggat yaram bëri na.
Waaw, dinañ ci tudd nag, waaye nag duñ ci xuus. Wax dëgg Yàlla, candidat yëpp pratiquement dañuy wax ci sport, parce que sport léegi kenn mënu koo fàtte. Waaye duñu ci xuus, parce que boo laa régler problème, da ngay xam problème bi nu mu toll. Te kenn mënul xam problème bi nu mu toll te ñëwuloo ci ñun acteurs principaux yi. Moo tax seen programme day des.
Jërëjëf.
Waaye n'importe comment, li am solo mooy ku ci mënti toog ci ñoom, incontournablement foog nga toog ak le mouvement sportif, te bu boobaa dinañ la wax suñu mbébét.
Jërëjëf Santi Agne, yaay membre comité directeur bu CNOSS, nekk président fédération handisport. DJ Kolos, maa ngi lay nuyu.
Fama, bonjour.
Alors tey sa campagne ngay waxtaan ak Anta Babacar Ngom, candidate bu ARC, mouvement alternative pour la relève citoyenne.
Anta Babacar Ngom, jenn jigéen ji bokk ci élection présidentielle 2024 yi le, ñoo ngi lay nuyu.
Salaamaaleykum DJ Kolos, maa ngi lay nuyu, di leen ziar, di ziar auditeurs yépp yi ñuy déglu.
Sama laaj bu njëkk bokk na ci Youssou Ndour. Xam nañ ni nga mel ak moom, sa xarit la. Bi ngay ubbi KFC, ñi fa njëkkoon ca la bokk. Tax na li xew nii, ndax Doo ko woon jege wala jege nga ko pour wax ak moom pour ñëw jàppale la ci campagne électorale bi?
Waaw, suñu diggante ak Youssou Ndour diggante bu yàgg la, di kóllëre bu sax sama diggante waajur bu góor ak moom. Ñun ñi tamit ñu nekk si, donc mu ma yàgg ko xam bi ma nekkee xale ba tey. Donc effectivement, balaa may dugg ci lii tamit, dem naa seeti ko, ànd ak sama waajur, yëgal ko, tàggu ko, sàkku ci moom ñaan. Voilà, léegi nag li ci des, xam naa ne mi ngi may ñaanal bu baax.
Ci suñum réew, soxna yi njiitu réew mi dañ naan ko première dame. Yow nag, ban tur nga ñuy génneel bu Yàlla defee nga jël bopp réew mi, ki nga xam ne mooy sa borom kër?
DJ Kolos, laajte nga laaj bu doy waar. Bon, je pense que quand il y a une première dame, il y a un premier homme, naturellement. Mais il va falloir que ñu xoolaat yooyu yëpp parce que ce sera historique. Suñu réew musta am jigéen présidente. Donc dinañ ko ajuster, adapté waat ko ba tout le monde va se retrouver.
Ñaar ñi gën a doon xale ci ñuy dagaan baatu askan wi ci nga bokk. Ndaw réew mi, ndax am na loo leen dencal?
Waaw, ñun suñu programme bi tudd Ànd Liggéey Suñu Sénégal, ponk bu am solo la dencal jagleel ndaw réew mi, ndaxte ginnaaw bi ñu defee suñu campagne tournée dégg-dëgg, jàngat nañu problème mu Sénégal bi gën a rëy moom mooy xëyu ndaw, donc création d'emploi. Ñun li ci jiitu moom mooy naka la ñuy utalee ndaw ñi xëy, accompagner leen tamit ci ay formation et revoir le système éducatif.
Li ñu naan yow yaay jenn jigéen ji am raaye bi tax nga mën a bokk ci élection yi di ñëw, ana loolu lum la def ci mbégte wala ci li nga xamante ne moom mooy fas yéene liggéeyal réew bi?
Déjà fierté la, pas seulement pour man mais pour toutes les femmes sénégalaises, ndaxte li xewoon 2019 metti nañu, élection présidentielle ñu tëgg ko ci Sénégal te am woon benn jigéen bu ci bokk. Ren au moins ci élection bi am na jigéen bu ci bokk, donte jàpp naa ne ratio bi faible na torop, benn jigéen sur 19 candidats ndaw na, sachant que population sénégalaise quand même c'est 50% de femmes. Waroon nañu mën a am ay élection présidentielle yoo xam ne dina am la participation de plus d'une femme. Mu yokk nag le sens de responsabilité sur mes épaules, parce que devoir représenter, gàddu baatu jigéen ñëpp ci Sénégal, responsabilité bu rëy la, wante wéetuma ci parce que ñu bëri nag ñu ngi ma si jàppale, di ma ci soutenir. Ma def ko défi, def ko challenge, te xam ne mën naa nekk, te liggéey rek moo ko mën a yombalal.
Anta Babacar Ngom, ndax natt nga ne ku nekk njiitum réew day laaj kàttan gu mat sëkk, ndax ay voyage yu dul jeex, tukki yoo xamante ne day dem fépp ci àdduna bi te doo ko mën a wute, loolu yëpp day taxaw ci sa kanam, ndax sóor nga ko?
Waaw DJ Kolos, ku dem ba samp ndëndëm ci élection présidentielle, c'est que saytu nga ko, peese nga ko, pareel nga sa bopp, waajal nga sa bopp ci liggéey. Man nag du doon lu bees ndaxte dama yàgg liggéey, donc tukki, lijjanti des questions liées à la diplomatie et cetera, du suba lañ koy tàmbali. Dañoo yàgg ci liggéey, xam liggéey, bëgg liggéey, fonk liggéey.
Bu weesoo liñ la xamee woon ñi naan ko agro business, ndax sa xel màcc na jëm ci industrie boo xamante ne day yëngu ci defarum oto wala ay yére, BTP ak yu mel ne électrique bi, ay usines yu xam yu dëgër, yu solide yu nekk fii ci réew mi?
Oui, un industriel est un industriel. Amul spécialement industriel ci agroalimentaire koo xam ne lekk rek lay defar et cetera. Ñun suñu programme d'industrialisation dafa laaj, dafa laal tous les secteurs d'activité. Boo dégloo ci suñu message bi ñu def période parrainage bi, biñ demee Diourbel, dama taxaw ne leen dañuy defar oto te mën naa nekk. Li ñuy toog di importer ay frigo, ay climatiseur, ay télé, war nañ ko mën a defar ci biir Sénégal. Donc industrialisation dafay laal tous les secteurs d'activité, du doon ci lu ñuy lekk rek.
Élection yi su amoon deuxième tour, Yàlla dogal muy ñeneen ñaar ñoo xam ne kii opposition la, kii pouvoir la, kan nga ciy jàppale?
Oui, DJ Kolos, élection bu demoon deuxième tour, je serai l'une des candidates yi nekk ci deuxième tour boobu. Donc c'est plutôt de voir ñan ñooy ñëw pour jàppale ma au deuxième tour.
Anta Babacar Ngom, yow yaay njiitalu ARC RFM, ñu ngi lay gërëm.
Jërëjëf DJ Kolos, ñu ngi lay gërëm bu baax, di remercier auditeurs yi ñu doon déglu. Merci beaucoup.